Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko.
Yóbbalu bis bi ak Serigne Saliou Diop, Serigne Daara.
Commercial Khelcom Matin, 70 494 73 37, 33 895 16 65.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Waa Xelkom soppey Cheikh Salih Mbacke, ñu ngi leen nuyu, di leen ziara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkkeen bu baax a baax, di fas yéene ñëwaat ak yéen ci téere bi ñu baaxoo ànd ak yéen, muy Axiru Zaman. Ñu ci ànd ak Khelcom Matin officiel wala Khelcom Matin TV. Te ñuy commencé ci wa zamanu rida. Mu ne wa zamanu rida, jamonoy gërëm la. Ba léegi mi ngi ci lim doon wax rek, bi diwnel xuuti, ci dund bu néew, maanaam dund bu gàtt bu tuuti rek. Wa zamanu zuhdi, jamonoy dëddu la, ma sumuti, ànd ak noppi. Wa zamanul uslati, jamonoy beru la, wal firaari, ak daw, ila jibaari, jëm ci doji, wa ila saari, ak jëm ca àll ya. Waaw, dafa wax ne rek jamono ji daal mooy jamono yi gërëm loo dund bu néew. Maanaam li mu bëgg a wax rek mooy bañ a yaatal saw dundin, ndax ku ci bëgg a yaatal saw dundin rek maanaam du sotti. Kon jamono joo xam ne ku ci bëgg a noppi rek da ngay gërëm loo dund goo xam ne dund gu yama maay, dund gu yama maay rek ngay dundee, waaye doo bëgg a yaatal saw dundin. Mu ne jamono la joo xam ne mooy jamono dëddu. Dëddu nag maanaam ci xol lay nekk, ci xol lay nekk, waaye nekkul ci yéere. In mën naa sol yéere yu rafet te de bëgg na àdduna, mën naa sol yéere yu rafet te du te dëddu na àdduna. Kon dëddu àdduna moom ci xol lay nekk, waaye nekkul ci yéere wala ci dàll yu rafet, déedéet, ci xol lay nekk. Mu ne mooy jamono yi maanaam noppi, li ñuy wax ak sumuut, noppi. Ndax ni ma ko waxe woon rek, man samata naja, ku noppi ci loo xam ne amul njëriñ rek, ku noppi ci lépp lu bon rek, maanaam da ngay daal di mucc, da ngay daal di ami secret bu baax a baax. Mu ne waaye jamono joo xam ne mooy jamono beru, dañuy wax beru di xalaat suñ borom, di ko bakk la ilaha illallah, ndax beru moom ay mbóot yu bari daf ciy nekk, te kuy faral di beru rek maanaam di xalaat da ngay am xam-xam bu baax a baax. Mu ne jamono la joo xam ne mooy jamono yu daw jëm ca doj ya, jëm ca doj ya, ndax soo ko defee rek kenn du la sonal ca dara. Mu ne jamono la tamit joo xam ne mooy jamono yi dem ca àll ba wala daw jëm ca àll ya ngir kenn bañ laa sonal ci loo xam ne mën na la indil gàllankoor, mën na la indil jafe-jafe ci sa wàllu diine wala yu mel noonu. Loolu tax mu ne wa zamanu rida, jamonoy gërëm la, bi diwnel xuuti, ci dund bu néew. Wa zamanu suuxdi, jamono dëddu la, ma sumuti, ànd ak noppi ci lépp loo xam ne amul njëriñ rek. Wa zamanul xuslati, jamonoy beru la, wal firaari, ak daw, ila jibaali, jëm ci doj yi, wa ila saari, ak jëm ca àll ya. Mu ne wa maylu julli naasi, wa maylu julli naasi, ci mu ne ci mu wax ne ci jenguk la ëpp, maanaam ci doxuk la ëpp ci nit ñi wala ci nit ña, li nasaraani, jëm na ca nasaraan yi.
Mu ne waylun tuskare daal liman ñeel na ko, liman ñeel na ka nga xam ne maala jeng na, mooy dox na rek ila nasraani jëm ca nasaraan ya. Wax ne li ëpp ci nit ñi daal dox nañ jëm ca nasaraan ya, maanaam seenum dox daal jëmul fenn fudul ca tubaab ya, ca nasaraan ya. Mu ne tuskare nag ñeel na képp koo xam ne, wala ñeel na koo xam ne dangay dox jëm ca nasaraan yooyee, ndax ku fay dox jëm fa rek yaa ngi dox jëm ci loo xam ne neexul Yàlla te lu mata watandiku la. Mu ne li ëpp ci nit ñi daal dañuy jeng, maanaam dañuy dox jëm ca nasaraan ya, seeni dox daal jëm leen ko ca jàkka ja wala ca jumaa ja wala jëm ca daara ja ngir nemmi ko borom xam-xam yi wala lu mel noonu, waaye dañuy dox jëm ci nasaraan yi te ñoom ay sobe lañ, dañoo sobe ni ko Alxuraan waxe: yaa ayyuha llazina amanu innamal mushrikuuna najasun. Waaw, mu ne ñoom tubaab yooyu daal ay sobe lañ, ndax yaa ayyuha allazina amanu innamal mushrikuuna najas, ndax ñoom maanaam duñ sangu janaaba, duñ sangu janaaba ak yu mel noonu. Daanaka ñoom daal duñ daw yu salte yi. Loolu tax mu ne képp koo xam ne dangay dox jëm ci ñoom rek, xamal ne yaa ngi dox jëm ci loo xam ne lu baaxul la. Loo tax mu ne wa maylu julli naasi, mu ne jenguk la ëpp ci nit ña li nasaraani jëm na ca nasaraani. Maanaam mu ne nit ñi daal seen dox bi ñu dox li ci ëpp da li ci ëpp fu ñu jëm mooy ca tubaab ya, tubaab ya lañuy dox jëm. Loolu nag mu ne lu doy war la. Mu ne waylun tuskare, mu ne waylun tuskare wala mu ne waylun mbugal li man ñeel na ka nga xam ne maala jeng na ila nasaraani, maala jeng na jeng jëm fan ila nasaraani jëm ca nasaraan ya. Mu waxaat ne laanatu rabbina, rëbbum suñu boroom, laanatu rabbina rëbbam suñu boroom. Mu ne rëbbam suñu boroom alan nasara, Yàlla nekk ca nasaraan ya, bi jaahi man ci darajay ka nga xam ne xajja aj na, xaj na Màkka, wa man ak ka nga xam ne qad zaara ziyaare na. Mu ne maa ngi ñaan rëbbum suñ boroom subhaanahu wa taala yal na wàcc ci nasaraan yooye nga xam ne ñu doy waar na, ñu bon, ñu yàgga sonal sëriñ bi. Mu ne maa ngi ñaan loolu ci darajay képp koo xam ne, ci darajay koo xam ne aj na ziyaare na Makkatal Mukarram. Mu ne li fi ak loolu ngi am rek, mu ne maa ngi ñaan loolu. Loolu tax mu ne laanatu rabbina, rëbbam sama borom, ala nasara, Yàlla na nekk ca nasaraan ya, di jaayi man ca darajay ka nga xam ne xajja aj na Màkka, wa man ak ka nga xam ne xad zaara siyaare na. Mu ne li fi ak loolu ngi am rek maa ngi ñaan loolu, te loolu mooy am ba faaw faaw. Waxaat ne laanatu rabbina, rëbbam suñu borom, ala yahudi, Yàlla na nekk ca yahud ya, bi jaaxi nuuxin, ca darajay nuuxin, ca darajay nuux, saalihin, saalihin ak saalix, wa xuudin ak xuud. Mu waxaat ne lim doon ñaan rek ba léegi moom lay continuer di ko ñaan. Mu ne rëbbum suñ borom Yàlla nekk ci, Yàlla na wàcc ci yahud yooyu, waaye Yàlla na wàcc ci yahud yooyu ci darajay kan? Ci darajay yonente Yàlla Nuux, waaye ci darajay yonente Yàlla Saalix, waaye ci darajay Huud. Kon yahud yi lay ñaanal fii ak Nasaraan yeeg ñu mel noonu nga xam ne ñu doy waar lañ. Kon xam naa dars bi mën nañoo taxaw na foofu, mi ngi ñaan sax ba léegi, waaye xam naa ne mën nañoo taxaw foofu ci dars bi. Kon mën nañoo teg foofu suñu baaraam ba beneen yoon, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.